Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant Yàlla bu baax, waaye di julli ci yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm di sant doom ji nga xamante ni moo leen yebal ngeen indi lii. Da nga wax ni ci salaire am la dagg séddale ko waa Géejawaay. Kon bu nee Géejawaay laa bokk, dañuy mën a gëm ni Géejawaay la bokk, ndax kam ku am lu dul lenn jël ko séddale ko waa Géejawaay, bu nee Géejawaay laa bokk, kenn du ko weddi. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Dafa am feebar bu wàcc, kenn rek ko wàcce muy Yàlla, waaye ñu saytu ko xool xam ne am na nuñ ci war a duggee. Duma ci dellu si ndax soxna si wax na ci, waaye Yàllaa ciy musle, Yàlla nañu ci musal. Waaye nag lu mu ci manti doon, dinañu fogoru, maanaam di nga jël say matuwaay. Matuwaay yooyu nag du doy, moo tax képp koo xamante ni ki mën naa dimbali tey santé, jàpp naa ni sa loxo war na cee dugg. Kon jërëjëf Ahmed, yàlla na Yàlla fay la. Poste bi nag dafa am kilifa gu ko yor. Ki ko yor mooy Adja Aïda Aïssatou Bassel, madame Diaw, mooy ICP bi. Kële mooy secrétaire exécutif adjointe, muy madame Fall. Ka topp ci këleen kële nale ca ki topp ci moom mooy maîtresse sage-femme mu poste bi. Ñoom ñii ñoo ŋànk poste bi. Am na fi ay bàjjan yu fi nekk, ndax umu maam Jaara mële ci bàjjani gox yi nga xamante ni ñoo saytu poste bi la bokk, moo ko Adja na fi Géey. Ñu ngi leen di sant bu baax. Ñun dey Ahmed amuñu fayam, koo amul fayam nag da nga koy bàyyeek Yàlla. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale fa muy yëngu, jàppale ko ci Géejawaay gi mu dëkk. Maa ngi wàcce foofu sama kàddu. Délégation bi fi ñëw, ñu leen di ñaanal, di leen gërëm, ndax it ku la indil lu toll nii war nga koo sant, gërëm ko. Ñu ngi leen di yóbbante waat ci Ahmed ay ñaan ak i ngërëm. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Asalaamaaleykum. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lii Ahmed def, bon, c'est pas la première fois que mu def ko. Def na ko, def ko, defaat ko, ànd ko Salimi ambulance bi ci biti, moog Lat Diop ñoo ànd ñoo may ñu ko ci poste bi. Tey bu fi dellusiwaatee, maladie bi am fii ci àdduna bi, mu ñëw di ci jàpp, dañ koy ñaanal, di ko sant, di ko gërëm. Adja Aïcha moom moo woo démb ci guddi, démb ci guddi ak tey xam nga dara xaju fi. Démb ci guddi rek la woote, nee na Ahmed nee na dina xëy ñëw suba poste ba, am lu mu jàpp par rapport ak maladie bi fi am. Démb tey ñu xëy ñoo def ko. Amuñu lu ñuy def lu may di leen sant, di leen ñaan, parce que bon, lu ñu soxla la, maanaam ku ñu jàppale lu ñu soxla la. Comme dugal na ci loxoom nag, dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax. Li mu bëgg ci Géejawaay, Yàlla defal ko ko. Li mu gis ci santé ba war cee jàpp, Yàlla jàpp ci, mu jàppale ñun ñëpp. Bu ko defee liñ ci bëgg ñu am ko. Loolu rek la amal lu ma ciy dolli. Du ma guddal parce que pa wax na wax bi yëpp. Moom moo fi teew en tant que CDS poste bi, parce que dafa am poste yi nu ñuy doxee, maanaam gestion poste bi ñoo xamante ne ñoom ñoo ko yor. Moom ak madame Fall mi ñooy ko yor. Moom mii mooy secrétaire exécutif, moom mii mooy trésorier bi. Maîtresse sage-femme baa ngi ni présenté nañ ko sànq, ak personnel bi yëpp ñu ngi ni taxaw di ci jàpp. Ku ñu jàppale daal pour que ñun li ñu bëgg ñu am ko pour suñu population yëpp wér, mucc ci jàmm, dañ lay tàllal loxo. Muy ni ko Ahmed defee ak keneen ku mu mën a doon, ñu ngi leen di xaar yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Voilà, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, délégation bi fi ñëw yëpp, ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, di remercier à l'avance Ahmed Aïdara bi nga xam ne moom moo leen yebal fii. Vraiment kontaan nañ ci geste bi mu def. Voilà, geste bi rafet na trop. C'est un acte de haute portée citoyenne loo xam ne def na ko moment bi mu ko war a defee. Voilà, poste de santé Parcelles Assainies unité 4 ak personnel bi fi nekk yëpp, vraiment kontaan nañ ci acte bi. Di wax ne fi ñu toll nii actuellement, wax nga ko tout à l'heure, feebar bi fi mu toll, je crois que dara doyul, ndax bu fekkee ne autorités yi nee nañ dañuy engagé wu ci benn guerre, guerre boo xam ne commencé nga ko mais xamuloo kañ lay jeex. Je crois que arme boo mën a jël jëfandikoo ko rek, defe naa ne du doy. Donc moom moo tax tey lépp lu ñëw rek day doon loo xamante ne nii day doon un plus, day doon loo xamante ne dañ koy rafetlu, ndax xam nañ ne dinañ ñu jëriñ si lu bëri. Voilà, kàddu gi du gudd. En tout cas kàddu remerciement la vraiment à l'endroit de Guédiawaye laa bokk, n'est-ce pas, mouvement Guédiawaye laa bokk. Vraiment ñu ngi leen di remercier, ñu ngi leen di remercier lu bëri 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 bëri. Merci beaucoup.
Nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di rafetlu taxawaay bi bu baax a baax, ndax la ñu ni kat fooguñu ko woon, mais nag bëgg bi mu bëgg Géejawaay, xam naa looloo tax mu ne moom it na def ci effort am, te gis nañ ko bu baax a baax. Te ñi nga xam ne la képp koo xam ne war na koo yëg, dinaa ci ko yëgal ba mu dégg ko. Sama kàddu dinaa kàddoom dinaa ko koy yëgalal fi nga xam ne xel ne war na ko kaa jotee. Alhamdulilah, merci beaucoup.